Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum patriote yi, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen bëggee. Ci Badio Camara laa bëgg a njëkk a jiite, après ma ñëw ci affaire bi ñu naan ay mooy investiture président Ousmane Sonko bi ñu interdit ak ay affaire xawma un deux rek ñu ni la ay xawma lan état, raison d'état, ak Tafa Diop, maire Louga, ministre. Maa ngi ñëw ci moom aussi, naa tëjee ci moom. Badio Camara laa bëgg a ñëw ci benn question mu xam ko. Xam nga conseil constitutionnel, président de la République bu ñu ko faree sax seen kanam lay taxaw juré. Ça veut dire yéen a sut lépp lu nekk Sénégal. Yéen yi ay magistrat. Khalifa Sall dan kaa daanoon, fa ngeen jafandu ni dan laa daan, daan bee ngi nii. Khalifa Karim Wade dan kaa daanoon, justice ngeen génn jàppal bàyyi. Président Ousmane Sonko, yéen ay magistrat comme yéen bu nekk Ziguinchor, Sabassy Faye moo ko seetal ba mu set wicc ni na dugg ci liste électorale yi, jox leen ko fiche de parrainage am. Ñu ni déetawaay, tribunal grande instance bu Dakar, John xaw ma la tudd, magistrat boobu comme yéen seetal ko ba ni contumace dara amul, na nekk ci liste, jox leen ko fiche de parrainage am ak lépp ba mu leer nañ. Administration nga xamante ne ay surga lañu ni duñ ko appliqué. Def naan nag yéen conseil constitutionnel du ay surga moo leen di diriger, yéen du ay surga moo leen di manqué respect. Yéen ay justice, yéen loi lu ngeen décider nit mën na ka kaas wax bay bëgg a demee da ngay appliqué. Wax leen ma ban décision ngeen teg ci kaw Ousmane Sonko bu négatif, mu kaas wax lu ne mais teewul appliqué nañ ko. Ça veut dire Badio Camara say moromu magistrat ñoom ñoo wax. Te xam naa nag tey du yow yaay ñëw di leen démentir wala naan leen déedéet li ngeen wax amul. Li naan affaire parrainage dana jàllam du jàll, man gëwuma sax ngay naan ay parrainage bi doo ko accepté. Te administration bi ñoo ko bañ a jox fiche yi, justice ordonnée, administration bañ. Te yéen justice ngeen, yéen magistrat. Li gars yi di laam-laamee sax, ma ne lii doomu aadama sañu ko sax naan ay du ma jox Ousmane Sonko, du ñu accepté tey ay parrainage am ndax amul fiche. Non, non, je ne pense pas. Leneen te yeneen di yëpp am na ko, neuf pièces yëpp am na ko. Yéen nag yéen a mën a indi justice ni justice mooy dogal ci dëkk ba faw. Doomu Cheikh Mohammed bu Cheikh Mohammed Ben Zayed El Sultan El Nahyan, Zayed bin Sultan El Nahyan mooy cheikhu Émirats arabes unis di cheikhu Abu Dhabi. Benn doomam dafa génn école, mos naa ko wax, ñu laaj ko ba ngay génn lan la gën a jàngal nga génn xam ne lii nga war a maîtriser dans ta vie. Mu ni li ma wax, li ñu gën a wax, dañu ni dëkk boo bëgg a xool si c'est un pays fort, il faut regarder sa justice, ndax am na justice bu forte. Su dëkk bu am justice bu forte rek, dëkk boobu va être un pays très fort. Basta, loolu la wax noppi. Suñu justice lan moo koy fooral? Justice Sabassy Faye, Ziguinchor, Dakar joxe décision ñu bañ. Cour suprême yéen a war a sauver justice bi, yéen war ne justice mooy togal ci dëkk, du président de la République, du politicien yi. Falaa yem ak yow nag, maa ngi avancé. Ñu ñëw ci un deux, ñu ni raison d'état, raison d'état. Xam raison d'état maanaam ab koñ bu ñuy def manifestation nga ñëw ni peut-être day am ay infiltré, trouble, loolu la préfet bi fen, soit renseignement généraux yooyu fen wala préfet bee fen. Il faut oser dire, wala ministre ba ko woo mooy fen. Bu dee renseignement généraux yi, il ment, c'est des menteurs. Bu nekkee nag ministre ba la ak préfet bi, c'est des menteurs. Man naa man ma nekk ministre de l'intérieur, man ñu ni day am ay infiltrés yuy ñëw xaw ma lan, dama naan c'est le bon moment. Soldat yëpp laa wax ñu préparé wu pare, renseignement généraux yeeg ñëpp ñu aay ñu ne laa de pas fenkat yi. Ñenn ñi def civilu yëpp dem rax ci manifestation bi, xool ñenn ñoo leen yi rax. Bandi bu leen tax jàppal bàyyi ñu jàpp ñëpp yóbbu, ndax malfaiteur yooyu la ñuy wër pour jàpp leen. Yow nga ni malfaiteur day ñëw, du ma ko organiser ndax malfaiteur day ñëw. Yow kay bëggoo jàpp malfaiteur yi, boo leen bëggoon jàpp kay di nga leen iri ñu ñëw nga jàpp leen. Loolu mooy état bu fort, mais état bu faible mooy daw. Yéen ban malfaiteur sax fii ñëw? Lan ngeen mës a autoriser lu xamante ni Sonko bokk na ci? Ngeen gis sax benn butéel buy traîner, Parce que vous êtes des menteurs, des peureux. Sénégalais yi nar a ñëw wan di leen diw lañ bëgg a fal, moo leen di traumatiser. Da ngeen di dof. Macky Sall kon day xëm, moo tax ngeen di daw. Vous n'êtes même pas, et vous êtes là pour dire raison d'état. Un état peureux, ragal. Vous n'êtes même pas honte. 113 écoles, établissement yu amul mur boobu, ana état bi? Loolu mooy raison d'état. 513 écoles yu amul mur clôture, loolu mooy raison d'état, moom ngeen waroon lijjanti. 785 écoles yu amul lampe électricité, loolu mooy raison d'état. Rapport OFNAC, IGE, IGF, Mame Mbaye Niang 36 milliards la, du sax 29, ay 94 milliards, ay 600 milliards yeeg même Aly Ngouille Ndiaye pétrole ba mu caxat caxateeg ak yeneen rapport ya fa ne yëpp. Loolu mooy raison d'état. Loolu ngeen waroon loqati teg ko ni na génn, c'est l'argent de l'état. Loolu mooy raison d'état. Mais ab koñ quartier ngeen ni non, mënoo leen ko sécuriser yéen Sénégal, mënoo leen ko de. Yéen a ngi saaga ndey sax sunu homme de tenue yi. Vous n'êtes même pas honte. Préfet day laaj, général Moussa Fall du mooy taxaw naan dëkk bi dara du fi xew, territoire Sénégal bi yépp la wax. Ñun ñu wax leen rek ci benn koñ la ñuy def investiture, ngeen ni non, mën nañu sécuriser pays mais mënu sécuriser koñ. Lamb bu amee keroog Ama Baldé Modou Lô, 1600 GIGN, 2000 policiers, ngeen ni mënoo leen sécuriser koñ, day am ay infiltré. Yéen état dafa ragal infiltré, état moo ragal infiltré ba pare ni état ngeen. Non, yéen des fois li ngeen di wax sax xamoo leen ko. Ban infiltré? Dara amu fi dara. Da ngeen a fen a fen a fen ba jël seen fen def ko dëgg, gëm ni dafa am infiltré. Dara newul Sénégal. Sénégalais yi génnoon aalu ñoo toogaat jàpp seen ñàmbur. C'est honteux. Ma ñëw ci Tafa Diop, maire Louga. Waa Louga laa bëgg a waxal fii. Keroog wax naa ko waa Mbàkke, tey waa Louga laa waxal, sama mbokk Louga yi, ndax sama papa Louga la juddoo. Waa Louga, ngir Yàlla war a suuli Tafa Diop, yéen a ko fal. Wax leen ma lan la def Louga, lan ni leen ma lii la def Louga lii. Dakar lay toog ba benn moment jot mu jël xaalisu nguur gi ñëw dajale jeunes yeeg ñëpp. Xam na ne dëkk bi dafa metti, nit ñi dañoo sonn, ku farag yow ñàkk farag yow ñëppay màbbu ñëw, mu jox jigéen ñi, jox booy yi. Démb mairie ba CM ba reyante gu métti fa am. Waa boobu ana trouble à l'ordre public? Xanaa amul. Ana ñi naan dañuy bañ investiture bi Dakar, te bu Dakar bi daa na dara nar woon am kam enjoy feetu ñibbi. Mais Tafa Diop démb toj na Louga, reyante gu metti ndax xaalis, ñibbiwaat. Amazone yi moom da leen iri Dakar, jox leen xaalis bala ñu dem. Vie privée am du ma ci dugg, leneen la muy def. Jox leen xaalis ñu dellu. Saa yu ñëw woo leen ñu organiser ko, mu ñëw maire yi jox leen xaalis delluwaat. Moom daal mooy politique yu yàgg yi yàgg yi, xaaral mu ñëw jox leen xaalis dem. Defarul dara Louga. Louga wax leen ma lan la leen Tafa Diop defal. Mu ñëw mel ne da leen di fowe. Waa Louga, jël leen seen responsabilité, vous êtes des jeunes comme moi, bañ leen, téye leen seen carte, préparé leen ko président Ousmane Sonko. Louga dafa war a changer. Louga ni mu mel, Louga war a nekk dëkk boo xam ne dëkk bi dëkk de région de référence. Ay politiciens ñëw leen foye, bu ñëwee jël xaalis séddale leen, daw toog ba xolam seddaat ñëwaat, mel ne ku yor ay fowukaayam, benn géttu bëyam. Ngeen baal ma, pas yéen laay wax, mel ne rek kenn ku yor géttu xaram, bu ma ñëwee jox leen lekk ñu daw ñoom ñëpp njëkkante, après ma dem sama yoon. Saa yu ma gisee rek daw ñëw. Loolu la ñuy bañ, buñ ko nangooti gars yi. Tafa Diop c'est un crétin, un salaud, baaxul, jagut, santut Yàlla, mel ne ku yor ay fowukaayam. Bu nee Dakar nguurdaandaat foofu ba doyal, woo ñenn ñi ñëw mu nguurdaandaat jox leen xaalis. Bu toogee ba benn durée ñëw Louga ni xaaral ma dem yëngalaat af gém bi. Boo leen génnee xaalis ak ñoom ñëpp daw, xale ak mag ñëpp, parce que nit ñi dañoo soxla xaalis bi, dëkk bi moo metti, te ñoom ñoo def noonu système bi pour nit ñi di sonn bu ñu am, pour ñoom saa yu ñëwee génnee tuuti ñëpp daw topp leen. Hypocrite dëgg lañu, te ñun dañoo bëgg ñëpp amandoo. Li Sonko wax, li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Loolu mooy slogan wu Pastef. Raison d'état bi nag maa ngi ñëwaat ci ñoom, dégg nga? Raison d'état, raison d'état. Ay nit yuy lekk ceebu jën, di lekk maafe, di dem douche, di tëdd ak seen soxna di dem, ñooñu ñoo toog ci ay institution représenté état. Ay nit njaay lañu comme yéen. Yow mi toog nit ñu lay naan état, nga impressionné, yaakaar ay jinne ak ay malaaka lañu. Ay nit njaayee fa toog, suba dañ fiy jug ñeneen toog. Yéen ñi may waxal nii ngeen may xool, suba mën ngeen fa toog, bu mu leen sax yëngal. Waa APR fa toog di fen, Bu ñu bëggee bañ dara rek naan raison d'état, raison d'état dara amul Sénégal. Jàmm ak salaama fi am, lépp normal. Ay bandi lañu te ñoom ñooy bandi yi bañ fee jóge. Basta. Gars yi, maa ngi jégalu bu baax, loolu laa leen bëggoon wax tey. Merci.